Asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi ñu safoo ci 300 digital, le site qui vous donne des informations fiables et nettes. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen a jàmm ci li gën a fës ci biir internet bi. Loolu nag dañ koy daal di door rek ak ki nga xam ne moom mooy Fatou Laobé, nekk ab chanteuse sénégalaise, nekk ko xam ne kenn dootu ko présenté fii suñu réew Sénégal. Moom nag gis nañ moom coow li nga xam ne am na ko ak ki nga xam ne moom mooy Choco. Choco nekk ab tiktoker, di nekk TikTok bi di def ay vidéo. Si fàttali rek, Fatou Laobé dafa defoon ab vidéo di encourager ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop ci musiciens yi nga xam ne daal dinañuy daw, ba di fàttali Sidi Diop ne ko man mii sax amoon naa problème bu mel ni li ni mel. Moom nag Choco daal di gis vidéo boobu noonu, neex ko, mu daal di defaat vidéo, daal di saaga ak ki nga xam ne moom mooy Fatou Laobé. Cette dernière nag daal di maanaam li nga xam ne soo ko def na ko neexu ko, mu daal di defaat ab vidéo, daal di koy saagawaat, yàq ko lu mel ni xemee. Moom nag Fatou Laobé dafa mel ni coow li coow lu njaago la koy bëgg a def, ndax ba léegi xeex bi jeexagul. Moom Fatou Laobé gis nañ ko ndiki démb mu daal di defaat ab live, daal di koy dippee Soko No Stress, daal di ci teg ab saaga lu ñaaw. Loolu nag Fatou Laobé moo ko daal di def ba pare yàq ko lu mel ni xeme nag, daal di koy fàttali foofu noonu mu nekk, ne ko yow mi nga xam ne du chaque jour ngay liggéey, maanaam daal dina koy yàq daal lu mel ni xeme. Moom Fatou Laobé yàq na ko ki nga xam ne moom mooy Choco, waaye nag xeex bi daa mel ni Fatou Laobé wéetu ci benn yoon, ndax ki nga xam ne moom mooy doomam daal dinay dugg ci li ni mel, di menacer ñi nga xam ne ñoom ñooy wax lu ñaaw ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen. Mën naa ne jamono ji Fatou Laobé ak doomam ñoom ñooy jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Soko. Waaye tamit buñ jógee foofu dañuy daal di dem feneen. Gis nañ ki nga xam ne moom mooy Jimbori. Jimbori nag nekk foofu noonu ca Feeling Dakar. Moom nag daal dinañ koy gis mu daal di def ab révélation ci émission boobu noonu di Topp Ka. Gis nañ jamono ji nag ki nga xam ne moom mooy Ameth Thiou dafa daal di dañ koo gëj a gis lool sax ci côté Wally Ballago Seck, te gis nañ ay soow day am sax, mais gisuñu malheureusement ki nga xam ne moom mooy Ameth Thiou ci côté Wally. Ba sax ñu bëri doon nañ wax ne ki nga xam ne moom mooy Ameth Thiou dafa génn foofu noonu ca Faramaren. Loolu nag ki daal di koy dëggal, Jimbori daal di dëggal li ni mel, di wax ne Ameth Thiou daal di nay séparé wu ak ki nga xam ne moom mooy le golden boy de la musique sénégalaise di Wally Ballago Seck. Loolu nag Jimbori moo ko daal di xamle ci émission boobu noonu di Topp Ka. Bu ñu jógee foofu itamit dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy Viviane, la reine du Jolof Band lañ ko daal di dippee. Moom nag Viviane dafay waajal benn soirée, benn concert bu mag foofu noonu ca Europe ci mois de février bii nii, ànd ci ak Raxu. Moom nag Viviane avant loolu sax dafa wax ne day def li nga xam ne moom mooy ab live, daal di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ay fans moom ci ay page am yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. Moom nag Viviane daal dinay jàkkaarloog ak ki nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo, nekk ab animateur foofu noonu ca TFM, nekk itamit xaritam, nekk itamit góoram. Gis nañ ne Viviane mi ngi doon tontu question yi nga xam ne ñu ngi doon ko bindal ci commentaire yi. Ci yooyu question nag bokk na ci ndax Viviane am na ci ñu bëri ñoo xam ne neen nañ koy Pape Cheikh Diallo moo daal di liir yi nga xam ne moom mooy ay commentaire. Moom nag ñi ngi koy wax ne ko mën nañ koo traité de caaga, ngeen jéggal ma ci kàddu gi, wala lu leen neex, wala ñu koy saaga. L'essentiel mooy que moom Viviane nee na du prêter attention rumeur yi nga xam ne mooy daal di daw ci moom. Maanaam daal ci gàttal, Viviane moom nee na du tontu kenn, te lu ko waay waxal tamit garaawul, daf koy ignorer daal di dem, te xam ne milieu showbiz bi moo daal di demee li ni mel. Live bi nag ndiki démb la woon pour waajal li nga xam ne mooy soirée bi nga xam ne da koy tëgg foofu noonu ca Europe. Moo waraloon bile live mu daal di koy def, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy mélomane yi ak rawatina fans yi nga xam ne dañ koo bëgg lool. Live bi nag mi ngi amee woon foofu noonu ca kër Viviane.
Bu ñu jógee foofu itamit, dañuy daal di dem ci keneen, muy ab journaliste di wuyoo turu Faty Dieng, nekk journaliste boo xam ne simplicité woom tax na ñu bëri daal di koy bëgg, te dafa bokk ci nit ñi nga xam ne succès du tax ñu changer seen ay comportement. Ndax ki nga xam ne moom mooy journaliste Faty Dieng, moom nag nekk na koo xam ne nit ñi dañ koo bëgg lool lool lool, rawatina teint noir bi nga xam ne moom da koo daal di garder. Te tamit succès lu mu bëri bëri bëri, moom Fatou Dieng nekkul koo xam ne dafa yëg succès. Loolu nag internet yi daal dinañ ko koy bàkkee, mais aussi tamit gis nañ tamit ni nga xam ne mel na ko ci baaxaayam, waaye tamit ci yeruwam, te kenn du ko dégg ci dara lu ñàkk fayda. Loolu itamit waral na internet yi tamit daal di, wala sénégalais yi daal di koy jox bopp bu baax a baax. Moom nag Faty Dieng, gis nañ ko mu daal di sol ab robe brodée couleur vert menthe, mais aussi def ay boucle dorée yoo xam ak collier bi nga xam ne couleur bi benn la. Moom nag Faty Dieng moo génne woon ab livre, ab téere, daal di koy dippee Chambre 7. Mu nekk nit koo xam ne nit ñi bëgg nañ ko lool lool lool. Bokk na ci journaliste yi nga xam ne sénégalais yi dañ leen di suivre bu baax a baax. Buñ jógee foofu itamit, dañuy daal di dem ci ab beneen journaliste muy Astou Dione. Astou Dione nag nekk ab journaliste foofu noonu ca 2STV. Jamono ji nag mi ngi dund lu tar, ndax gis nañ ne livre, ginnaaw livre bi nga xam ne borom këram di Cheikh Yérim Seck, nekk ab journaliste, daal dina koy génne, daal dina koy fësal, tuddee ko Macky Sall face à l'histoire. Waaye ci bile livre dañoo gis ne mu daal di ci am benn chapitre boo xam ne daf cee daal di tudd ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, nekk njiital Pastef. Mu daal di ci xamle ci affaire mœurs ab benn Gambien foofu noonu ca corniche bu Dakar. Loolu nag ci bile livre la ko Yérim Seck daal di bind. Loolu nag ginnaaw loolu affaire bi daal di jur ab coow, daal di jur ab polémique. Pastef, gone Pastef yi nag daal di jóg di lancer bu baax a baax ci réseaux sociaux yi ki nga xam ne moom mooy journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy deuxième femme am di Astou Dione, moom itamit bàyyiwuñ ko ginnaaw fenn. Loolu nag mu nekk loo xam ne ñoom gone Pastef ñoo ko digal ki nga xam ne moom mooy Astou Dione, ndax ñi ngi naan ko Cheikh Yérim Seck mérité wu la, xawma lan moo waral, lan moo tax nga daal di sëy ak ki nga xam ne moom mooy le journaliste Cheikh Yérim Seck, ndax yéen ñaar sax bokkoo leen doxalin ak ndiroowoo leen ni nga xam ne yéen a ngi koy doxalee ci wàllu journalisme. Loolu nag du samay kàddu, internet ñoo daal di xamle li ni mel. Nag nekk loo xam ne lu doy wàll, mais ñenn ñi itamit nanguwuñ li ni mel, ndax ñi ngi naan ko ana nan ngeen mën a joxe conseil ki nga xam ne mooy Astou Dione li ni mel. Bu ñu jógee foofu itamit, dañuy daal di dem ci ki nga xam ne moom mooy l'activiste Dabakh. Moom nag daal di nay défendre ki nga xam ne moom mooy Queen Biz, daal di détruire bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, ndax ci jamono yi ñu weesu gis nañ ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour dañ ko daal di nominé mu bokk ci 200 meilleur chanteur de tous les temps. Loolu nag gis naa ne moom nag ci kanamu Bob Marley ak ki nga xam ne moom mooy Michael Jackson. Moom nag Queen Biz loolu nag digéré wu ko, moo tax mu daal di génnoon di clash ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour. Waaye nag les internautes bàyyiwuñ ko benn yoon, moom tamit daal dinañ koy lancer bu baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi. Loolu itamit daal di waral ki nga xam ne moom mooy activiste bi di wuyee si turu Dabakh, moom itamit daal di def ab live di soutenir ki nga xam ne moom mooy Queen Biz, daal di détruire complètement ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, ndax moom Dabakh mi ngi wax ne Youssou Ndour baaxul ci société, ab hypocrite la. Loolu nag du samay kàddu, l'activiste Dabakh moo daal di xamle li ni mel. Fu ñuy wàccewee suñu ay kàddu mooy Pape Diouf, nekk la leader de la génération consciente. Moom nag gis nañ ne ginnaaw ba musicien Sidi Diop bi daal di dawee, loolu tamit daal di jur ab polémique fii ci Sénégal. Moom tamit Pape Diouf gis nañ ne ab benn musicien moom, maanaam benn tam-tam, maanaam batteur de tam-tam bu Pape Diouf, moom dañ ko daal di jàpp en flagrant délit de vol.
Selon site yi nga xam ne daal di nañ koy bind, dafa daal di jël xaalis benn chef d'orchestre de la Génération Consciente, maanaam ab kenn koo xam ne moo jiite bile orchestre. Moom batteur boobu noonu dafa daal di sàcc xaalisu kooku ba caméra de surveillance yi nga xam ne moo nekkoon ci biir hôtel bi moo ko daal di fësal. Loolu nag nekk loo xam ne jamono ji tamit mooy daal di def li nga xam ne moom mooy polémique ba internaute sax ñu ngi leen di wax ne leen xoolal leen bu baax a baax ñan ngeen di duggal seeni ay orchestre, ndax jamono ji réew mi dafa daal di toj. Kon mën nañ jàpp ne le batteur de Tam Tam de Pape Diouf dañ koo daal di jàpp en flagrant délit de vol. Foofu la ñu daal di daanale suñu ay kàddu, di leen wax ne leen mën ngeen di wéy di abonné ci 300 digital pour am ay information yu wóor te leer.